Lu xew rek dañuy bëgg nga sànni ci sa kàddu. Te boo xoolee fi mu ne, actualité bi nga xamante ne daanaka moo polluer média bi yëpp, mooy déclaration wu président de la République Macky Sall démb. Parce que def na déclaration wax ne moom troisième candidature du ko déposer. Léegi nag reste à savoir lan mooy ñëw xew, ndax jàpp nañ ne bu génnee daa war a organiser ay élection yoo xam ne ce sera libre, transparent et inclusif. Bañ am xàjj ak seen.
Du am xàjj ak seen.
Waaw, du am xàjj ak seen, nga ñëpp ay tàbbi. Xam naa nag loolu mooy nekk kàddu tàggatoo gi, ndax mënut a ñàkk.
Yéeme na de.
Bu ko defee nga dugg foofu, ñu soog a tàggatoo ak mbokk taalibe.
Waaw, ñun de, comme ni nga ko waxee démb ba kilifa gi Macky Sall di def discours am.
Ndeysaan.
Toog nañu déglu ko, teewlu ko. Waaye ay ka bon, ñu ngi koy féliciter, di ko remercier ci li mu wax moom. Nee na buggul wuute ak kàddoom. Buggul wuute ak kàddoom.
Dëgg la.
Moo tax mu désister.
Mu renoncé.
Renoncer troisième candidature am. Mais damaa yaakaaroon ni dafa waroon wax la Senghor, la sëñ Abdou Lahad waxoon Senghor.
Senghor.
Ne ko war ngaa sant peuple bi. Peuple bi war nañ laa sant. Mais yow war ngaa sant lu la peuple bi santee ñaar, yow war ngaa sant peuple bi fukk. Ndax dañoo jël seen lépp jox la.
Dëgg la.
Sa dara manqué wul.
Tey.
Ngir nga liggéeyal leen. Donc yow yaa war a sant peuple bi. Ndaxte xam nga man 2011, émeutes yi fi amoon, non au troisième mandat bu Ablaye Wade bi, dafa tombé woon ndax ma jógee Italie ñëw fii. Suivi événement bi yëpp. Boo xoolee cause troisième candidature bi la woon quoi. Troisième mandat bi. Bon, affaire yi jaxasoo. Ñun ñëpp xalaatuñu woon ne Macky Sall moom mooy ñëw nekk président.
Déedéet, kenn xalaatu ko.
Mais au moins on avait un système électoral bu transparent, bu équilibré, ba nga xamante ni organisation libre et indépendant lañ doon demander Ablaye Wade ba mu pour mu am cohésion sociale. Mu créer benn kii privé ñuy organiser.
Parce que bi Ousmane Ngom naree organiser élection yi, à l'époque il était le ministre de l'intérieur.
Gars yi
dañ ko ne carrément duñ nangu sa ministre de l'intérieur organiser.
Opposition bi, te Macky Sall ci opposition bi la bokk. Li ma après Ablaye Wade, il a cédé. Gars yi organiser, mu ñàkk. Mu dem noblement. Macky ñëw. Peut-être que Ablaye Wade bu fekkoon ne am na yenn intention yoo xam ne c'est non démocratique, kon Macky du participer sax ci élection yooyu.
Dëgg la.
Tu vois. Yàlla dogal mu jël présidence bi. Mais li ma ci jaaxal mooy que lañ doon xeex ci jamonoy Ablaye Wade yëpp, moom lañ continuer di xeex ci jamono Macky Sall pour am ko. C'est un peu dafa mel ni avancé wuñ, mais dañ dellu ginnaaw.
Non, ñun koy amuñu benn avancement kay ci loolu.
Bon, instant yi ñu toll nii, Sénégal moo ñu ñor ko. Te bu ñuy jël yenn décision yi, na bañ a gaañ Sénégal. Xam nga Sénégal dafa nekk benn genre ndey boo xamante ni, imagine toi bu doon jigéen boo xamante ni fees na dell ak meew bu mën a dundal doomam yépp. Mais doom yi jotuñ ci meew mi.
Doy na waar de.
Xam nga lu tax? Parce que dafa am cancer.
C'est moom ndey ji moo am cancer.
Waaw.
Te ndey ji mooy Sénégal.
Waaw.
Te meew mi mooy xéewal gi ñu war a dundee ñun.
Waaw, ba pare ñaari ween yi ci la ñu war a nàmp, mais ween yi dafa am cancer.
Cancer.
Ba nga xamante ni mënuñu jot ci meew bi. Te cancer boobu mooy la France ak la coalition politico-religieuse.
Cey.
Parce que ñu ci ëpp des fois, seen intérêt individuel da leen di yóbbu ba ñu fàtte le peuple.
Fàtte l'intérêt général.
Te ñoom dañuy jàll wàcc fi Sénégal, wàcc fi peuple bi.
Ndeysaan.
Mais des fois dafay laaj nga déglu sa peuple. Parce que gis nga boo demee Chine, Mao Zedong mooy seen idole.
Mooy seen idole, effectivement.
Boo demee États-Unis, Washington, dernier Washington, te ñu bokk ci seen idole, te ñoo ñëpp doomu dëkk bi lañ.
Boo demee tey ji Inde, Gandhi mooy seen
idole.
Maanaam peuple boo gis, Yàlla dina ci génnee doomu peuple boo xamante ne ci idéologie ak philosophie ak vision kooku, peut-être que ci kooku la ñuy jaar pour dëkk bi soxali ko.
Dëgg la.
Te kenn ku ci nekk, xam nga tey ji baay boo gis bu sañoon jur doom bu ko gën.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais vraiment Sénégal, doom yi mu am, doom yooyu ñoo war a liggéey ngir Sénégal soxali ko.
Dëgg la.
Léegi Macky Sall, Ousmane Sonko ak ñi ci des ñëpp, ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ.
Dëgg la.
Man bu ma sañoon, comme Macky Sall dem na, na bàyyi ñëpp bokk.
Loolu de la ñëpp wax moom.
Na bàyyi ñëpp bokk. Na Ousmane Sonko bokk. Bu bëggee Khalifa Sall na bokk. Karim Wade na bokk. Bougane na bokk. Abdou Karim Abdourahmane Diouf na bokk.
Ay Pape Djibril Fall ak
Pape, ñoom ñëpp, Idrissa Seck, ñi bëgg bokk ñëpp nañ bokk.
Nañ bokk.
Bu fekkee ni bokk bi bu ñëpp bokkee dafay diis ci organisation bi. Mais ñu def liste unique.
Liste unique, effectivement, loolu la gars yi waxoon sax keroog seen dialogue bi, mais waa ji da koo bañ.
Waru ko bañ.
Da koo bañ de.
Waru ko bañ. Waru ko bañ parce que ñun ñii ñëpp farata la. Kuy doomu Sénégal, muy xalaat fan la ñu war a mën a jaar ngir Sénégal jëm kanam.
Dëgg la.
Léegi yow, Sénégal bu nekkee bateau, xam nga bateau bu nekk foofu mu am capitaine.
Am capitaine, effectivement.
Mais bateau bu nekk day am waañ. Foofu mu am cuisinier. Xam nga yow mënoo nekk bateau, mënoo nekk capitaine nekk cuisinier.
Mënta nekk kay.
Te bu amul cuisinier, yow di nga dawal ba xiif, ku lay jox nga lekk?
Waaw, jar naa laaj de. Jar naa laaj mos.
Léegi ñoom état bi, ñoom ñoo yor capitaine bi de. Sénégal bu dee bateau la, ñoom ñoo yor capitaine bi. Mais li ñuy dundee, ñi nekk ci dëkk bi ñoo koy liggéey.
Dëgg la.
Donc ñun dañu war a sóoraale quoi, ñun peuple bi.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Te jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Waaw, lu ñëpp bokk, ku ne am na droit wax ci gis-gisam.
Dëgg la.
Ak dégg-déggam.
Dëgg la.
Ak bëgg-bëggam. Te liggéey ngir Sénégal taxaw ba ñëpp am tawféex, kooku jihaat la.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla gënu ko féete kaw.
Ah, parce que yonent bi dana lii màndargal ak ngëm bokk na ci bëgg sam réew, te sam réew boo ko bëggee dalay jaral.
Xam nga Serigne Touba lu mu wax? Nee na boo demee ba ci jaamu Yàlla, teewlu lislaam dañ ko xaaj ci ñetti phase: sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa communauté, sa diggante ak àdduna bi. Islam, communauté et monde. Ñun bor bi ñu amal Yàlla mooy l'islam, buñ ko bokkaale ak kenn. Mais communauté bi, mais lu ñu am lu ne, communauté bi moo ñu ko jox.
Dëgg la.
École yi, ko koy financé du xaalisu contribuable.
C'est l'argent du contribuable.
Kon kañ boo demee ba jàng ba mën, da ngaa war a servir peuple bi. Peuple bi dafa soxla doomam yépp. Mais Sénégal tamit ci àdduna bi la bokk. Dugalante beeg jàppalante beeg àdduna bi noonu lay doxe. Te dañoo war a fexe ba échange bi am équilibre. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Maa ngi dégg bu baax.
Mais bu ñu dawal politique politicienne quoi, le machiavélique quoi.
Mu jiital l'intérêt personnel.
Non, nañu fexe ba képp ko am yéene ci dëkk bi rek mu mën a liggéey li mu yéene ci dëkk bi, qu'on les met en compétition saine. Et puis des fois je vois que man, des fois ma ne on peut pas plus sage que Dieu.
Déedéet, on peut pas être plus royaliste que le roi quoi.
Mais yonent Yàlla Moussa, mais rey na nit avant muy nekk yonent. Loolu moo tax Yàlla privé wu ko droit am yëpp?
Déedéet, privé wu ko benn droit. Déedéet.
Sonko, il a été acquitté de viol et de
menace de mort.
Et de menace de mort par la justice. Bon, ay corruption de la jeunesse, xam nga kii boobu moom dañ nañ ko dégg depuis Socrate.
Waaw, Socrate da lañ ci jàppoon, tëj ko ci ba mu faatu ci.
Te est-ce que xam nga Socrate lan moo taxoon ñu jàpp ko loolu, accusé ko loolu? Parce que Socrate dafa waxoon, dafa doon kii jeunesse su grec yi ne leen pouvoir ak sagesse bokkul.
Parce que ñu bëri dañ yàq, dañ doon jaawale pouvoir ak sagesse. Ba pare mu doon inviter les jeunes pour ñuy xalaat, di utiliser seen xel, di ko réaliser pour la vérité, di raisonner. Moo tax Socrate mosul nangu ñuy jàngale philosophie ci université yi. Dafa ne nit bu nammee, bu noppee xalaat rek, mala la.
Mala la moos.
Comprendre?
Dëgg la.
Pousser boobu mu doon pousser les jeunes à raisonner, ba jeunes yi di commencer raisonner ci comportement yenn homme de pouvoir yi, ba mu jural leen yenn opposition yoo xam ne les guerres injustes duñ ci engagé wu, ba mu jural Grèce défaite. Loolu nag la ñu ne Socrate, c'est un influenceur des jeunes. Daal di koy atte, condamné ko corruption de la jeunesse.
Corruption de la jeunesse. Te boo xoolee, dafa mel ni histoire bi dafa mel ni daal mbubb yi daal lañ soppi.
Ça se répète. en Permanent.
Ça se répète. En permanence.
Gis nga, doomu aadama naa la xamal benn affaire: foo dem ci àdduna, doomu aadama benn la fa, doomu aadama yëpp ñoo bokk yam.
Ndeysaan.
Passion la, muy âme charnelle, am intellect, am esprit qui est le cœur. Jëm bakken la, xel, xol ak ruux.
Dëgg la.
Sir fépp foo dem benn science temporelle moo fi am ak science spirituelle.
Spirituel.
Kenn moomu ko. Il est à la disposition de tout le monde. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Politique jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Mais nag fii ñu ci ëpp dañoo nekk ay jullit te seeni sëriñ ay nasaraan lañ, gëmuñu Yàlla. Loolu dafa doy waar quoi. Mais normalement, bu fekkee ne yow citoyen bi da ngaa juddu par l'argent du contribuable, ñu la ciy fayal école, di la ci jàngal ba nga jénn am diplôme, ba commencer servir yow dëkk bi, ah, su boobaa da nga war a delloo njukkal dëkk bi.
Foofu laa bëggoon wax ju dugaat sax, parce que Dugal nga mooy li nga junjoon sànq ci njëlbéen wax ji rek la sëñ Abdoulaye waxoon Senghor.
Comprendre nga? Très bien.
Na ko yow loo lu la peuple bi sant benn, war nga leen koo sant 10 wala 100.
Est-ce que xam nga Macky Sall, bon, président yi fi jaar yëpp, Macky Sall ñaata la doon am fonds caisse noire, muy fonds lañ koy tuddee xaw ma fonds de.
Waaw, mooy seen caisse noire yooyu rek.
8 milliards par année. Sur l'argent du contribuable. Sénégal amul xaalis boobu. Te du moom rek, ah, Ablaye Wade moom daf ko doon am, premier ministre am daf ko doon am. Te fii amul benn hôpital boo fiy dugg, hôpital yëpp am tous les matériels qu'il faut, am rajo, am scanner, am.
Waaw, tous les matériels rek, boo bëggee dialyse yooyu noonu ak yeneen yi ak yeneen.
Les cancérigènes. Amul benn hôpital bu ci am tous les matériels complets. Te amul benn hôpital boo fiy dugg au cas d'urgence ñu faj la ba nga wér te fayuloo wala jënd amuloo loo jëndee ay.
Mais nag li ci gën a doy waar sax, da ngay xool suñuy dirigeant rek, amu ci kenn koo xamante ne dina foo war dem dugg ci suñu hôpital yi faju, dañuy dagg bi.
Parce que yaa ngi dégg wax ji, Sénégal xam nga ci kan la neex? Ki am wér gu yaram, dépense am doy, te dara dalu ko. Mais fii ku am xaalis sax doo faju. Te li ma la ci wax xam naa ci dara, parce que durant 3 ans yi ma def Sénégal, def naa tous les hôpitaux. Suma jabar faatu na fi, suma jarbaat faatu na fi, suma nijaay faatu na ci, te kenn ku ci nekk maa la doon assister.
Cey.
Gis naa li xew quoi. Et c'est désolant. Te boo jëlee kaawu Covid bi rek, gis nga notre ministre, premier ministre, lu mu wax ci détournement fonds de Covid yi, bu ne lan li ñu détourné 6 milliards rek la ci xaalis contribuable bi. Donc en quelque sorte il faut que ñu sanifier, ñu sellal bagage yi quoi.
Ah, en tout cas daal moom xam naa ne fi mu moom kéemaane na lool, mais nag xam naa ni moom débat yi moom dañuy def saa yu ñëwee rek am luñ ci mën.
Comprendre nga, je pense que daal fi mu toll nii, man li may wax laa la wax, fi mu toll nii Macky Sall dalal na xeli à moitié.
Waaw, à moitié. À moitié.
Dalal na xeli à moitié.
À moitié, man su ma gisee gars yi di ko féliciter daf may jaaxal.
Totalement bi nag mooy bu fekkee ne vraiment nañ dawal yërmande, ñëpp bokk quoi.
Waaw, ñëpp bokk, les élections inclusives.
Waaye bu ko defee ñu mën a, parce que ñun vraiment dañ bëgg liggéey ah.
Effectivement, lu leer.
Dañ bëgg liggéeyal Sénégal quoi, te dañu soxla dëkk bi am dal quoi.
Jëriñ, ana looy tàggoo gars yi, tàggatoo gudul tàggatoo nag.
Xam naa ne.
Ah mais.
Jotaay moom tàmbali gu dul jeex.
Sant Yàlla. Di la sant tamit. Di ñaan Yàlla Sénégal def fi, Yàlla def fi tawféex.
Amiin Fall ak Sëñ Tuubaa.
Comme li ma yàgg ñaanal Macky Sall rek. Mooy capitaine bateau bi. Dafa war a am wér, am jàmm, am tal, am xel bu dal, yéene ñëpp jàmm. Yërëm ñëpp nag.
Ndeysaan.
Yàlla dafa ne ci Alxuraan, bu la nit tooñee, am nga droit fayu.
Mais nag fayul kii mu la tooñ.
Mais jéggale moo gën ci boo xamoon. Fayu, c'est la justice. Mais le pardon est noble.
Dëgg la.
Nañu Yàlla dolli sutura, ñaanal dëkk bi, ñaanal kilifa dëkk bi yëpp. Kilifa saayir ak kilifa baatin yi.
Ndeysaan.
Kilifa diine yi, kilifa ñëpp.
Ndeysaan.
Diaspora bi. Ñaanal leen Yàlla, parce que nañ leen di xalaat bu wér, parce que xam nga liñ naan picc ngi ci kaw mais xel maa ngi ci suuf.
Maa ngi ci suuf, effectivement.
Vraiment, immigration dafa metti quoi.
Dafa metti, effectivement.
Te nekk bitim réew, parce que Sénégal li tax tàkkul comme yeneen dëkk yi, mooy famille boo fi gis am na benn immigré bu nekk ci bitim réew di ko def soutien familial.
Dëgg la.
Di supporter diisaayu ceeb bu seer, diwlin bu seer, courant bu seer, ndox mu seer. Comprendre nga, immigré yi fële dundatuñu. Ñi ngi sacrifier seen vie pour seen njaboot fii. Te vraiment Sénégal bu jaaree fi mu war a jaar, ñi génn ñëpp mën nañ ñibbisi. Parce que barki démb ba ma demee Dubaï, ñu doon ay jullit, dëkk bi développé lool. J'ai dit que mais c'est possible. C'est possible.
Te ville attractive la boo xam ne ñoom ñoo ko créé.
C'est possible quoi. Ay jullit lañ. Te defar nañ seen dëkk ba yéeféere bi ñu fa ñëwee dañ leen di naw, dañuy yaru. Te xel rek lañ yor, dañuy am fulla am fayda rek.
Fulla ak fayda.